Ci jamono ay 70 yooyu lam fa des, wóoroon na ma ne mat na 500 millions. Te jàngewu fa.
Makhari Gueye jàngalul, damay dégg Modou Fall di tudd.
Jàngewu fa.
Ah.
Jàngewu fa, waaye bi muy amee bëgg a def lu baax, wër ba àgg Kokki, ci la fa tabax lu nga xam ne ay étage, wërale daara ji ba mu def benn bunt. Da dongo yi am fuñ tëdd, nga xam ne amatuñ problème mu am fuñ tëdd. Waaye ñi nga xam ne itam comme ñoo fa jóge woon, ku ci mel ni suñu mag Abdoul Aziz Sylla, moom it macha Allahu loxoom am na fa doole trop, ku mel ni Serigne Mbuub ak ñeneen i xale yu nga xam ne ñi ngi ci suuf di liggéey, ku ci mel ni Ahmad Bachir Touré ak ñu baax a baax a baax ñu nga xam ne jàngewuñ fa, mais am nañu yéeney def lu baax.
Serigne moom doom, Serigne Mbuub moom doomi daara la.
Waaw, fa la jàngee.
Waaw, Serigne moom
waaye am na ñu nga xam ne jàngewuñ fa, mais bi ñu yëgee procès bi, dinaa ci tudd rek kenn ku nga xam ne wax dëgg Yàlla dim ci def dafa ma bett. Dafa kowe suma njortu, muy Abdoulaye Dieye mi yor aéroport bi. Dëgg-dëgg def na ci loxoom. Président de la République tamit bi ñu ko waxee, def na ci loxoom. Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñu nga xam ne bëgguñu ñu tudd seen tur. Waaye daal li ñuy wax réew mi mooy lii nga xam ne dañ koy def ñun, buñ ko defee insha Allahu rabbi fasatuñ yéen a toog naan dimbali leen ñu ci, dimbali leen ci lële. Parce que dañuy wax ne asaka sax boo koy jox nit, da nga koy jox loo xam ne moom bu déwénee dafa war a joxe asaka. Moo tax ñun lii insha Allahu rabbi suñ ci àggee te am ko niñ ko bëggee, insha Allahu rabbi ñun dootuñu bokk ci ñi yelwaan. Ku am nag ñëw bëgg fa def loolu moom, alhamdulilahi rabbil alamina. Loolu daal mooy li nga xam ne nit yi ci woon ak opérateur économie yi, ku ci mel ni suma doom Abdoul Aziz Ndiaye ak ñoom Mansour ñii nga xam ne wax dëgg Yàlla ñoom it ñu ngi ciy dugal seen loxo. Fuñ ci mos a toll rek wala dem di fay di jëm Kokki, ñoom ñëpp dañ ci doon jàpp, parce que ñun année bu nekk gannaaw Grand Théâtre bi, samedi bi ci topp Kokki lañ jëm pour defal ndogu li. Xa pap ndogu loolu rek ñu ngi ciy woo réew mi, parce que yiw la wu nga xam ne yéene nañ ko ñëpp. Alaaji Ama Saxi Lo radiyallaahu anhu dafa doon wax ne Kokki gi ñaan naa Yàlla mu doon xettalikaayu mujjug jamono. Te it man gëm naa ne Yàlla def na ko, ndax ñi nga xam ne ña nga fay yëngutu, ni ko Alquran waxee, masalu lasina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillah ka masali habbatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sunbulatin mi'atu habba. Te it nit ñi moom gudd fan ak wér-gu-yaram ak mos lañ bëgg. Waaye jàpp naa ne képp ku ci dugal sa loxo, insha Allahu rabbi, bu la Yàlla fayee da nga bëgg. Moo tax daal ñi ngi ñaax réew mi yépp, réew mi yépp ne daal nañ jàpp ci lii, insha Allahu rabbi, ba li ñu bëgg ñu am ko rek. Li ci des ñun ñu bàyyi ñu ñu yëngatu ci. Jàpp naa ne bu ñu demee ba déwén beneen daara la ñuy waxal, waaye duñu wax daara yi, parce que nag comme li ñuy wax rek, jàpp ma ne waxu Alquran ni mu teddee, ki koy jàng dafa war a yelwaan, man gëwuma loolu. Alquran ni mu teddee, ki koy jàngale warta man boppam, man gëwuma loolu. Man li ma gëm mooy ki nga xam ne mooy yëngatu ci Alquran daal war na nekk ci condition yu baax. Loolu moo tax daal ñu ngi ci woo réew mi yëpp, di ci woo opérateur économique, di ci woo suma xarit Abdoulaye Dia ak mbooleem ñi mu àndal ci liggéey bi muy liggéey, di ci woo mbooleem ñi nga xam ne itam ay transitaire lañ ñu bokk port bi di ci liggéey, ak mbooleem bonne volonté yi rek. Di ci woo soxna Biisu, parce que gis maa ngi suivre ak soxna kii yëpp, gis naa li ñuy def ci, parce que loolu mooy yërmande. Yërmande dafa baax. Nit da nga war a am yërmande ci jaami Yàlla yi. Soo mosee aslëf nga coppati ci tuuti mosal ñeneen ñi, loolu mooy tax yëf yi gën a yaatu. Moo tax daal ñu ngi ci woyit Alaaji Youssou Ndour. Waaw, parce que moom it wax dëgg Yàlla nit ku baax a baax la.
Moom kenn du ko ci jiitu.
Incha Allahu rabbi.
Moom kenn du ko ci jiitu. May mun na mi mën na seede li may wax. Voilà, ci fondation beeg liggéey bu am solo bi. Loolu xam naa dinañ ci liggéey en interne. Mais Oustaz Modou Fall, mooy li ñu doon wax keroog. Ñiy jàngale daara